Ambiance baa ngi noonu, ambiance baa ngi noonu tey fii Sotraco. Ambiance baa ngi noonu. Jëlal Ndeye Binta, Ndeye la grand champion mi ngi noonu ndeysaan. Ambiance baa ngi noonu. Waaw, Daouda Ousmane ndeysaan, tey Sénégal a gagné. Oh, deuxième fois, deux fois champion d'Afrique. Ambiance baa ngi noonu tey, foo ko natt weesu na ko. Laa ilaaha illallah. Mais jëlal ma ambiance bi, jëlal ma ambiance bi. Waaw, lii dafa neex ndeysaan, mi ngi noonu, deux fois champion d'Afrique. Jëlal ma xale yu jigéen ñi, mais lii lan la nii? Mais jëlal li yow. Laa ilaaha illallah. Waaw waaw, lii lañ bëgg. Waaw, loolu mënut a ñàkk. Deux fois champion d'Afrique ndeysaan, Sénégal def na lu rëy. Yàlla bëggul kuy tooñ ndeysaan. Gis ngeen ko, ñu bëggoon ñu sàcc ndeysaan, yëpp yaa ngi noonu. Mais non, tey gars yi dañoo bëgg.
Neex na.
Waa non, gis nga ndeke am na yu baax nag. Laa ilaaha illallah. Ambiance baa ngi noonu mbokki Jàmmaarloo TV, fii ci Kër Massar la, cité Castor Sotrac. Gis ngeen ko, jëlal ma xale yi, jëlal ma xale yi ndaw yi. Laa ilaaha illallah. Mais Caatu Waalo le grand champion, wallaay ndeysaan, loolu dafa leer. Laa ilaaha illallah. Mais jëlal ma lii, belle ambiance, wallaay ndeysaan. Oh, deux fois champion d'Afrique, ambiance baa ngi noonu. Jëlal ma borom bool bi. Ah, mais jëlal li, wallaay ndeysaan, ambiance baa ngi noonu. Mais jëlal ma ambiance bi fii, mais jëlal ma fii ambiance bi. Jàmmaarloo TV, xale yaa ngi noonu di ambiance, loolu du mën a ñàkk tey. Fii ci Kër Massar la, cité Castor Sotrac. Belle ambiance après victoire de Sénégal, deux fois champion d'Afrique, équipe collective. Merci beaucoup, merci beaucoup Pape Thiaw. Gars, gis nga ko, xale yaa ngi noonu ndeysaan, wallaay ndeysaan. Mais li dafa neex, mais côté bi ambiance suñ de nu mu demee noonu. Ah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Mais li ngay jël lan la?
Ah yeah bro, gis nga de. Ah ouais.
Ah, mais Yàlla du ànd ak kuy tooñ.
Waaw,
Yàlla du ànd ak sàcc.
Ah, waati ko de, waati ko de. War na Non, ce sont les meilleurs.
Deux fois champion d'Afrique.
Nous sommes les meilleurs, nous sommes les champions d'Afrique. Viva Sénégal! Bora Sénégal!
Félicité tous les 12e gaynde.
Ah yeah. Waaw.
Allez Casa aussi.
Allez Casamance. Allez waa Ziguinchor, waa Bignona, waa Bounkiling, waa Carrefour, waa Sédhiou, waa Bambali, Sadio Mané.
Les griots aussi.
Ah ouais, les griots aussi, je vous salue. Ouais.
Merci beaucoup. Ndeysaan, mi ngi noonu, ambiance baa ngi noonu, gis ngeen ko, loolu du mën a ñàkk. Mais gars yi ngi ambiance. Ah, jërëjëf sëñ Xaadim borom réew mi. Mais jërëjëf ma ambiance bi. Waaw waaw waaw, yaay booy ndeysaan, mais sama yaay bi, mais li dafa neex. Waaw, mais ndeysaan, mais jëlal ma ndeysaan, ambiance baa ngi noonu, ambiance baa ngi noonu ndeysaan. Mais jëlal ma lii, mais Ndeye Binta, drapeau baa ngi noonu ndeysaan, drapeau baa ngi noonu. Merci beaucoup. Fii ci Kër Massar la mbokki Jàmmaarloo TV, après victoire, deux fois champion d'Afrique. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Mais yaa ngi ci kaw, kontaan na ndeysaan, mi ngi noonu, ñëpp a ngi jubilé. Vive les Lions ndeysaan. Merci beaucoup collectif Pape Thiaw, merci beaucoup aussi Aliou Cissé. Oh, mais ambiance bi doy na war. Gis ngeen koog valise yi ndeysaan, tey ñëpp a génn ñëw ci ambiance bi. Waa Kër Massar ñi ngi sant Sëñ Xaadim borom réew mi, wàllum ñaan lépp jàpp na ci ndeysaan. Ngene oh, wala xale bi, ñëpp a ngi jubilé ndeysaan. Waaw waaw, gaa yi ngay daw ambiance ba, nee nañ naar du leen yàpp yàqal paas. Laa ilaha illallah. Merci beaucoup. Jëlal maire bi. Laa ilaha illallah. Mbokk yi, fii ci Kër Massar la. Gaa yaa ngi noonu ndeysaan, naar du leen yàpp. Wallaay ndeysaan. Mais daaw daa ngi noonu.
Naar dañoo kontaan. Sénégal, il mérite tout. Ndiaga Yaay Sarr, yow xam nga Sénégal duñu foo. Hakuna Matata, Hakuna Matata.
Hakuna Matata. Merci ndeysaan. Wallaay gars yi kontaan nañ. Gis nga leen les lions, mais kenn du supporters yi. Mbokk yi, fii ci Kër Massar la, Cité Castor Sotrac. Gars yi ngi koy ambiance muy neex. Ambiance baa ngi noonu, doucement rek gars yi. Gis ngeen ko, drapeau baa ngi noonu, vert jaune rouge la ndeysaan. Merci beaucoup mbokki Jàmmaarloo TV. Gis ngeen ko, fii ci Kër Massar la. Mais li rafet na gars yi, mais il faut ñu pousser, on se pousse. Ah, gis ngeen ko, mooy Sénégal desul ci réew mi. Wallaay ndeysaan. Yow ma yaakaar ni naar nga yow. Yow doo naar yow, est-ce que doo naar? Est-ce que doo naar yow? Mais ah, ndeysaan. Waaw waaw, mbokk yi, fii ci Kër Massar la. Merci beaucoup Pape Thiaw, Ismaïla Sarr, 22 heures ak staff bi yëpp, merci beaucoup. Ambiance bi neex na, mi ngi noonu. Mais yow, est-ce que doo naar yow? Est-ce que doo naar yow? Mais yow naar nga de, yow mii, yow naar nga de. Ndeysaan, ñëpp kontaan tey. Gis ngeen ko. Mais laser bi fu ko doon tiimale laser bi yow? Dégguma.
Yàlla du faral kuy sàcc.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla ku ko mën a jaamu te sa njaamu wóorul, bu ko wan ni man maa la dàq jaamu.
Ndeysaan.
Sénégalais ku ko gën a gëm Yàlla amul. Ñu kenn duñu sàcc. Wallahi azim. Sadio Mané, Sadio Mané, barke Alxuraan, dese na mayu Yàlla. Sadio Mané, Yàlla ko Yàlla gërëm, barke yonent bi.
Merci beaucoup.
Jël ma, jëlal ci barke Seydina Muhammad, si dañoo jooy. Sadio Mané dafa jël sunu joueur yi. Dañoo jël sunu joueur yi. Jërëjëf sunu joueur yi. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Mbokk yi, on se cap. Naar duna yàpp. Loolu mooy slogan bi. Yàlla fii dana jafe de. Belle ambiance aujourd'hui. Après ndeysaan, mi ngi noonu. Waaw, jàppante leen. Yéen a ngi ci YouTube bi kay. Mais tey bisu mbégte la ñëpp. Après yaa ngi Jàmmaarloo TV.
Jàmmaarloo
TV. Ay ca du mën a ñàkk, yaa ngi Jàmmaarloo TV.
Grand, Yàlla du ànd ak sàcc. Yàlla du ànd ak sàcc. Yàlla moo ñu faral, moo tax ñu gagné. Sénégal ay jàmbaar lañ, moo tax Yàlla ànd ak ñun. Mais ñu naar duñu yëpp.
Ngeen ko, loolu du mën a ñàkk. Waaw waaw, gaa yaa ngi noonu di def mbégte mi, da ngay supporter. Waaw, fi mu ne ku mu neex yëwxu. Ambiance baa ngi noonu, gis ngeen ko. Ndeysaan, du mën a ñàkk tey, ñëpp ngi am mbégte. Mais yow, est-ce que doo naar yow?
Ah.
Est-ce que doo naar?
Non, nekk ma naar de. Pël laa, pël.
Mais bi Sénégalais yi geddee ne dañoo bëggoon a ñibbi, moment boobu lan nga yëg?
Dégg ma.
Xam nga am na benn instant ñu ne dañuy ñibbi ndax arbitre bi ñu sàcc tiré penalty.
Arbitre bi sàcc la. Sàcc la, maa ko wax, sàcc la.
Waaw waaw, tey ngeen dégg dëgg. Ambiance baa ngi noonu. Ndeysaan. Waaw waaw, Baye Fall. Waaw waaw. Ndeysaan. Ambiance baa ngi noonu fii ci Kër Massar, Cité Sotrac la. Ñaata nga jëndee drapeau bi? Ñaata nga jëndee drapeau bi?
Sénégal, Sénégal.
Ñaata nga jëndee drapeau bi?
1000 francs laa ko jëndee.
Mais dégg naa da ngaa tiitoon de.
Déedéet, tiitu ma woon.
Ndeysaan, ambiance baa nga nele. Ambiance bi rek ñu dem. Ndeysaan, mafia. Waaw waaw. Mais benn instant Tiitoon nga benn instant?
Ah. Non, tiitoon naa bu baax kay. Waaw, tiitoon naa de. Mais xoolal deuxième étoile bi rek. Deux bi daa waroon ñëw, deux bi.
Instant joueur yi geddoon nañ de.
Ah.
Joueur yi geddoon nañ benn instant.
Joueur yi.
Joueur yi benn instant geddoon nañ bëgg a ñibbi.
Waaw, mais c'est normal nag quoi, c'est normal. Mais sant Yàlla avec la mentalité de Sadio Mané, Sadio Mané ah.
Sadio Mané, Sadio Mané mooy leader bi. Sadio Mané daa wane maam yëfu leader. War mu war gars yi. Donc mënuñu ko lu dul delloo njukkal rek. Sadio Mané dañ koy delloo njukkal kese ndax mooy meilleur joueur du Sénégal. Histoire Sénégal yi mooy meilleur joueur. Waaw, kon gàcce ngalaama Sadio Mané.
Yàlla du ànd ak kuy sàcc.
Non, sérieux, billaay walaay. Coupe dañ koy liggéey, kenn du ko sàcc. Waaw, deuxième étoile c'est mérité.
Deux étoiles pour Sénégal.
Ah.
Deux étoiles pour Sénégal.
Deux étoiles pour Sénégal. Deux étoiles pour le Sénégal.
Ok, merci beaucoup. Kaay bi.
Xam nga dafa neexul ci xol. Équipe bu rente ba dugal benn bi nga effacé but bi ba pare may waa penalty. Moo tax joueur yi gedd, c'est normal ñu gedd. Mais Sadio daf na yëfu kilifa, joueur bu mag la. Sadio daa war a am monument ci Sénégal fii, loolu dafa jaadu. Ñun d'accord nañ loolu. Mais Yàlla du faral kuy sàcc. Mais ñu jàpp ne penalty bi neen Yàlla moo tax. Yàlla rek. Te moment yi nag mooy moment de l'histoire. Moment de l'histoire la nekk dund nii. Ñoo koy dund. Mais suñuy sët ñoo koy nettali, barke Alxuraan. Moment de l'histoire la.
Waaye histoire la. Loolu am na solo. May ma loolu. Ambiance baa ngi noonu. Ndeysaan, fii ci Kër Massar, Cité Sotrac. Loolu du mën a ñàkk, mbokki Jàmmaarloo TV. Ambiance baa ngi noonu. Gis ngeen ko. Eh, day fecc. Day yëngalu. Ambiance baa ngi noonu. Ay xale yu ndaw tey ngeen di gis. Ndeysaan, mi ngi noonu. Ambiance baa ngi noonu avec les asiko. Gars yi na dëgër waay ah. Wallaay ndeysaan. Jërëjëf Serigne Khadim, borom réew mi. Sonn nga ci comme match Sénégal bi ak mara yi ci doon jàpp yëpp di génne seen alal ak seen sarax. Man tey Serigne Khadim damaa woon ne ma Ndiaga Sarr génneel kat mbuusu ndox sotti ko ci suuf ñaanal Lions yi, loolu lañ ma wan ci riyaada bi. Wallaay ndeysaan. 125. Merci beaucoup. Waaw waaw. Sénégal.
Kii fii ci Kër Massar la, Cité Castor Sotrac. Belle ambiance. 125. Mais yow malien nga. Mais malien yi lañ faral. Mais jëlal ma lii. Tey ñëpp a génn ah. Mais jëlal ma lii. Ambiance baa ngi noonu ah, sama gars yi. Ndeysaan, waaw waaw. Merci beaucoup. Oh. Mais jëlal lii. 125. Le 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 le. Ba tey ñu leen di toppal ambiance bi. Nee naa leen lépp da leen koy toppal ci Jamarlo TV. Ambiance baa ngi noonu ba tey. Gis ngeen ko. Ambiance baa ngi noonu ba tey. La ilaha illallah, mais daaw daa ngi noonu ndeysaan. Ambiance baa ngi noonu. Lii garaaw na. Ambiance baa ngi noonu ndeysaan. La ilaha illallah. Ambiance baa ngi noonu ba tey. Waa ambiance baa ngi noonu ba tey. Ndeysaan. Tàllalal drapeau bi ma xool. Jëlal ma booy. La ilaha illallah. Ambiance baa ngi noonu. Ambiance baa ngi noonu. Suñ mbokk policier ak ñëpp ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Tey ñëpp ay jubilé. Oh, ndey bi sànq maa la jël naa la. Ndeysaan. Waaw. Gendarmerie Kër Massar, merci beaucoup chef. Ñu ngi noonu ndeysaan, drapeau baa ngi noonu. Ndeysaan, tey ñëpp a kontaan, tey bisu mbégte la. Mais Maguette, Maguette, yow faa nga ñëw fii ñu waxtaan. Ndax drapeau yëpp yaa ko takk. Kii ngeen gis tey fii ci Sotrac moo takk drapeau yëpp. Mi ngi noonu, mooy Maguette ndeysaan. Moo takk drapeau yi. Vraiment tey Maguette, drapeau yi ñu gis yëpp, yow yaa def initiative bi takk ko pour taaral sa koñ Cité Castor Sotrac. Yàlla defal la ndam, defal ñu ndam.
Waaw, kontaan rek Ndiaga. Billaahi, ñun suñ dëkk lañ am. Wóor na Yàlla, moo tax ñu organisé wu nii, xam nga ñun waa Sotrac yëpp am taxawaay gunge suñu équipe pour mën a am ndam. Mënuñu dem Maroc, mais mën nañ taxaw fii Sénégal gunge suñu équipe, Yàlla may ko ndam comme ni mu amee nii. Am nañ mbégte ak contentement bu baax, mais déggoo lu ma la, bu ko jaroon un mois dañ koy def. Sotrac moo ñu ko jaral ak Sénégal. Vert jaune rouge day saf sap te suba lay gën a neex. Aéroport incha Allah.
Maguette a ngi noonu, 12e gaynde la. Nee na rendez-vous suba aéroport. Kon na ñëpp waajal ñu dem aéroport suba teeru Lions yi ndeysaan. Après dinañ joxe heure exacte bi. Loolu du mën a ñàkk. Ndeysaan ñu ngi noonu. Gaa yaa ngi noonu ndey ñëpp bég. Ndeysaan Oussa ngi noonu. Tey bisu mbégte la. Oto yaa ngi noonu tey. Mais le grand ngi noonu ndeysaan. Mafia bi. Tey gaa yëpp bég ndeysaan. Yéen a ngi xool ambiance bi fii ci Kër Massar Sotrac. Cité Sotrac, belle mobilisation. Borom moto yeeg ñëpp ndeysaan tey. Tey ñëpp bég. Ah, deux étoiles. Waa après bi dañ koy changé.
Bi dama koy dindi. Ma defaat beneen muy deux.
Ndeysaan mi ngi noonu, merci. Waa bee Gaynde Bamba. Jërëjëf Jamarlo TV. Woy leen di abonné, di partager. Incha Allah ñu joxante rendez-vous demain, ñëpp dem def mobilisation jëli Lions yi fële ca aéroport. Ndeysaan mi ngi noonu. Mais drapeau ngi noonu ndeysaan, looy waaj a taal lépp ci ambiance.
Xoolal mbooloo mi ni ñuy daggee di ñëw. Bonne mobilisation. Nit ñee ngi gën a yokk. Da ngaa réer xanaa. Ambiance baa ngi noonu. Vous donne rendez-vous demain inchallah. Aéroport na ñëpp dem gàttandu ji gaynde yi inchallah. Merci beaucoup Jamarlo TV.